Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man la Talib Ahmed Bensouda, Lord Mayor, Kanifing Municipality. Maa ngi nuyu askan bi yëpp, suma mbokki Gambien yi, waa KMC, di leen sant, di leen gërëm, di leen nuyu si julli bi, di leen wax yéen yëpp Eid Mubarak. Tey dama ñëw fii pour yëgal askan bi ne bu yàggut dama def COVID-19 test. Yàlla def ma receive test bi tey, test bi is positive. Depuis boobu maa ngi ut néeg fu nga xam ne man kenn kese maa fa nekka. Da nga gis ne ma ñàkk ko wàlla suma family ak suma njaboot yi ak suma àndandoor yi. Depuis fan yu passé nii, maa ngi amoon feebar bu ma yëg suma yaram bi. Ma gis ne suma bopp bi dafa diis, lu ma mos du saf, lu ma xeeñ du ma ko dégg. Ma ne xaaral ma jóg ma def test bi, ma téye suma boppa, bañ a dem liggéey ba ma óor. Yàlla def nag test bi ñëw na positif. Su ma ne ma jóg ma waxtaan ak suma mbokki Gambien yi, xam naa ne nit ñu baax ngeen, nit ñu nga xam ne da ngeen bugg seen dëkk, bugg seen joboot ak seen dëkkandoor. Ma ne ma wax leen ne rek COVID-19 lu am la. Jamono dafa jot fu nga xam ne ñun ñëpp ñoo war a jàppale nguur gi, jàppale ante. Da nga gis ne feebar bi mu jógee fii biir Gambia. Naka lañ mun a def loolu? Mooy ñu wàññi suñ tànk si mbedda bi. Dëgg la, sol masque lu baax la, raxas sa loxo lu baax la, wante tamit soo munee ñàkk a génn, loolu moo gën a garanti lu nekk. Ñàkk a génn bi nag mooy lan? Mooy ñu wàññi suñ tànk si mission ak soxla yu nga xam ne amul njëriñ si ñun trop, yu nga xam ne du ñu yokkal lu bari. Suñ munee wàññi suñ tànk si mbedda bi, maa ngi ñaan Gambien yëpp ñu def loolu. Wante tamit comme Ministry of Health ak WHO nu mu ko waxee, ñu buddi raxas suñ loxo yi saa yu nekk, di sol masque, nga gis ne wàllante bi mu wàññeeku. Coronavirus tamit, ñu bari nañ ko am, duñ yëg dara seen yaram, wante mun nañ ko wàlla ku nga xam ne tam yaram bi dëgëru trop, wala mag la, wala mi ngi am condition bu nga xam ne moom sax xamu ko, mu dal ko, mu feebar wala mu génn àddina. Ñi ngi dégg news bi ne suñ mortuary ñi ngi fees, ñi ngi dégg news bi ne lopitaan yi yëpp tam ñi ngi fees. Kon waa Gambien yi, maa ngi leen di ñaan, xam naa am naa yaakaar bu bari si yéen. Ba pare man am naa yaakaar ne feebar bi moom na génn Gambia, wante ñun ñoo ko fi mun a génnee. Nañ déglu nguur gi, ñu jàppale nguur gi, ñu déglu suñ security forces yi, ñun yëpp ñu sol masque. Moo tax ma ne ma ñëw fii tey pour yëgal leen xibaar bi, di leen wax ne tamit maa ngi in good spirits. Definitely tey la suma result ñëw positif, wante tey tamit definitely suma yaram tam mi ngi gën a tane, mi ngi gën a neex, and yaakaar naa ne du yàgga man tam ma am full recovery. Maa ngi leen di santaat, di leen gërëm, di leen wax ne am naa yaakaar bu rëy si yéen, wante am naa yaakaar tamit ne su soobee Yàlla feebar bi na génnee Gambia. Jërëjëf.